Jaajëf, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax ci seen àndina ak suñuy programme, comme ni ñu ko baaxoo di àndoo ak yéen saa su ne, di waxtaanee lépp loo xam ni soxal na leen ci seen dundin ak seen nekkin, mais également képp koo xam ni rek am na taxawaay bu ràññeeku, ñuy am ak moom jotaay. Tey ñu am jotaay ak koo xam ni wax dëgg Yàlla bari na ci société bi ñoo xam ni xam nañu taxawaayam, donte ñu ndaw la, muy Cheikh Abdoulahi Faye, nekk fii si diwaanu Thiès, di koo xam ni bari na loo xam ni intéressé na ko lool lu jëm ci social, mu taxawee ko, baaxoo di ko taxawee ba ñu baree bari xam ni daal suñu borom, macha Allah, lépp lu mu ko may rek def na ko ci social, muy borom social Cheikh Abdoulahi Faye. Moom la rédaction Senbuzz di amaat mbégte, sëriñ bi, di la xamal ni namoon naa la, sama soppe, sama xarit, monsieur Faye.
Di sant borom ji, alhamdulilah, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa adduna bi, waa Sénégal, di nuyu kilifa diine, di leen baalu ak si weer koor bi, di leen ñaanal weer koor jàmm ak xéewal yu bare bare ak jàmm salaam.
Macha Allah. Alors bala maa ñëw ci weeru koor bi ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nga ko ci jël xaalis bu bari def ko ci social, sëriñ bi, lu tax nga spécialisé wu lu baree bari di sonn ci li nga xam ne mooy loo am nga delloo ko ci foqaraa yi, ci ñi ko aajo, waaye tamit delloo ko ci société bi? Li ma ci gën a marqué mooy xaalis bi nga xamee ni takku na lool jamono yi passé, nga yóbbu ko ci benn hôpital. Lu tax nga favoriser li nga xamee ni mooy social, Cheikh Abdoulaye Faye?
Congaan waa, xam nga àdduna boo si nekkee, Yàlla di la teral, da nga war a am na ñoo xam ne dañ jàpp ne buñ génnee seen alal joxe ko duñ ko amaat, wante nit ku nekk war na ji jaamu Yàlla si àdduna, defal àddunaam ak defal laaxiram. Moo tax man ma jël 10 millions yooyu. Xam nga ni faju jamono toll nii dafa metti, parce que tey nga bëgg faju, nga dem hôpital, amoo loo fajoo. Parce que am na ku ma si nettali woon lu yàggul, mu ni ma: man yóbbu naa sama doom hôpital, wante avant may ñëw ma wuti xaalis pour jënd ko ordonnance, avant ma ñëw décédé na sama loxo. Jour boobu damaa jooy ba sonn, ma ni lu ko waral, man damaa ñàkk, parce que damaa yéex a jënd ordonnance yi ma jëndoon. Te boo jënd, boo amul ordonnance, amoo ku la taxawul, ñoom sa doom duñ ko laal. Mère boobu dafa jooy ba sonn. Ba mu ko waxee sama xol tooy, ma ni kon am na ñi nekk si hôpitaux yi ñoo xam ne ñu ngi bëgg faju, mënul fexe ba faju, parce que bëgg faju te mënoo faju, loolu dafa metti sa àdduna. Moo waral man mi nga xam ne Yàlla dama teral, te chaque jour li ma teralee dama koy delluwaat si jaamu ji. Moo waral ma jël 10 millions yi dem si hôpital joxe ko pour ci Yàlla rek tax, pour jàppale ñi nga xam ne doon néew doole.
D'accord. Ah, kon li taxoon nga jël 10 millions yóbbu ko ci hôpital mooy ñi nga xam ne ni dañuy am jafe-jafe ngir am ordonnance ak wala lu doy ngir am yenn ordonnance.
Am ordonnance, problème ordonnance, am problème jafe-jafe ordonnance, am problème jafe-jafe. Man sax gis nga, man bu may wax sax sama xol day tooy, parce que sama xol day tooy ba instant sama rongo sax dem day waajal lii, parce que comme li ma la xam nga yërmande, gis nga àdduna bu Yàlla defee nga am tuuti yërmande, da ngay il faut ngay jàppale doomu aadama yi. Parce que comme lu ma waxee, parce que loolu moo, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy am problème dialyse, tëdd fi ñu tëdd mënul fexe faju. Ñii dañuy am problème ordonnance, ñii dañuy am problème jumtukaay. Te xam nga ni àdduna lépp metti, bala nga ko xam rek nga jël oto, nga jóge Thiès, wala nga jóge Thiès di dem Dakar, wala nga jóge Thiès di dem Dakar. Ñii nga xam ne maire yi ñuy songe sa oto bugg jaay di daw ak yooyu, nga xam ne réew mi gars yi bugg nañ, wala réew mi moo amul xaalis, moo amul peut être ko. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la rek, jël ko nga delluwaat ko si askan bi, du la wàññi dara, Yàlla da lay koy yokkal. Moo waral man ma def ko congaan.
Alors muy loo xam ne sëriñ bi baaxoo nga ko di sonn ngir social, xëy na sax bëggoo woon ma wax ci, waaye li si mujj rek xam naa zi am sama réalisateur dina ma jëleel panier yi. Nga jëlaat ay 25 millions aussi ci koor gi, nga jëndoog ay panier ndogu yu riche, panier yoo xam ne presque jege na 50 000. Loolu tamit nga koy séddale. Sëriñ bi, wa bëgg naa daal nga wax ma secret bi nga gis yow ci jël say millions di ko defaat vraiment ci société bi.
Est-ce que xam nga ni congaan, gis nga bu la Yàlla dénkee un milliard, wala Yàlla dënk la 2 milliards, wala Yàlla dënk la 5 milliards, wala 20 milliards, lu mu munta doon, wala 30 milliards, lu mu munta doon, boo si jëlee un milliard génn ko si, jox ko si ñi nga xam ne dañoo néew doole, du la wàññi dara, lu dul dalay defal sa àdduna, defal la sa laaxira. Parce que man fas ma yéene denc alal bu bari, may bàyyi njaboot Yàlla yi, néew doole Yàlla yi di sonn, te man leer na ma lii ma am nii mën naa ko séddale doomu aadama yi. Moo war a ma jënd pañe yi yëpp ay pañe ya valeur 41 130, 130.
Bu nekk lu valeur comme ni nga ko waxee 25 millions, parce que panier yi dama koy def fi Dakar, def ko Thiès, def ko fu nekk, dama ko fi def. Tiwaawoon, fu nekk foo xam ne néew doole ñu ngi fa, dinaa fa dem joxe foofu. Film bi sax def ma ko pour wone ko wala pour ñi ngistal wala pour dama ko def pour ñi nga xam ne doonoo mel ne man te yor alal nga génn ko def ko te Yàlla rek tax, surtout weer koor bi nga xam ne moom lay nekk. Parce que nga yor sa alal, nga war sa jàppale néew doole yi, jàppale sa néew doole, nga dee, ñeneen ñoo koy jëriñoo. Nan wax ni dëgg, fekk bi ngay dund mënoon nga ko si jëriñoo avant nga génn àdduna. Wante te man ñaan naa Yàlla de man ba ma génn àdduna may def lu baax, ba mu génne àdduna sax ñu continuer si sama alal di si def lu baax. Xam ba xam yaa ngi dégg fu may waxee. Parce que chaque jour wax naa la, man chaque jour damay jug di wëri suñu boroom, te heure bu ma jugee di wëri suñu boroom dinaa daje suñu boroom. Suñu boroom, xam ba xam fu comprendre nga fi may waxee. Suñu boroom dafa am noo koy wëree ak noo koy gisee ak noo ko boo ko bëggee am Yàlla suñu boroom dafa am nooy def. Ñëw doole bu sonn rek ngay ko sonn amul dara lu mu ndogoo. Am na ñoo xam ne tey dund dund nan ba gën àdduna, poñe yi kenn mësu leen ko jox.
Presque 50 000 francs nga jox ko nit koo xam ne.
Yu bari nga joxe ko. Nga joxe ko doomu aadama yëpp, ku nekk am si pañe. Ñi nga xam ne dañoo néew doole nga ni nga, parce que lépp lii boo xoolee dina la mën a yóbbu sa lii weer. Nga xam ne meew mu ngi si, café mu ngi si, suukar mu ngi si, tàndarma mu ngi si, mbay jus mu ngi si, beurre mu ngi si, li chocolat mu ngi si, lépp loo xam ne jumtukaay la da nga koy soxla. Si koor gi lépp laa lay defal. Yow boo demee yow mburu rek ngay jënd. Te mburu sax bu ma ko mënoon joxe waa mburu mën a koo joxe, xanaa joxe njëg gi bu ko mënoon joxe sax danaa ko si boole.
Te nag da nga def pañe yëpp tolloo, maanaam daanaka ñi ngi koy jox ñëpp, ñoom ñëpp ay yem njëg, mu mel ni daal si.
Amul yëpp pañe yëpp bu nekk 41 130 la yëpp. Damay wër Auchan yi, wër fu nekk foo xam ne pañe mu ngi fa rek ba dem jubal foofu jënd.
Alors xam naa sama réalisateur dina jàllale vidéo bi sax, ñu ngi koy bàyyi image bi jamono ji muy wane ni yaa ngi taxaw si Auchan bi nii di ko séddale. Wante sëriñ bi tamit, loolu ban rapport la am ak li nga xam ni ci la leen nit ñi xam, macha Allah, suñu borom may la ci muy ñaan Yàlla, maanaam saraxe, rawatina jël alal bu takku di ko saraxe, ban rapport la am ak li nga xam ni mooy ñaan Yàlla?
Xam nga man bu may joxe damay joxe li ma gën a bëgg sama biir kër. Man lii laay ndogoo man.
Mooy li Yàlla di wax rek, mbaax mi ngi commencé ci nga saraxe, joxe li nga bëgg.
Li nga gën a bëgg, man li ma gën a bëgg moom laay joxe. Li may dund sama waa kër ak li may dund moom laay gën, parce que moo da ngay seet lu gën a baax li ngay dundee di ko joxe. Moo tax man ma koy def, te xam naa ni bu ma koy def Yàlla dina ma ko joxaat. Parce que lu tax ma koy def, comme wax naa la ko sànq, wax nga ko, Yàlla damaa boole ay kilifa yoo xam ne yoruñu woon dara, ma ñaanal leen ba nekk multimilliardaire tey.
Mais loolu dinaa si ñëw, sëriñ bi, loolu moom yaakaar naa sa xusuusiya la, particularité boo xam ne Yàllaa la ko may, dinaa ci ñëw.
Ma kay kon social yi may def, damaa bëgg lii ministre lii Macky Sall, lii Marème Faye Sall, lu keneen keneen ko mu ne waase wala keneen koo xam ne Yàlla dalaa dénk rek, fexel nga génnee 20 millions wala 30 millions ci sa alal wala 40 millions, lu muntu doon, loolu wàññi dara, dalay yokkaat, nga dem jënd ko sa ay paña wala nga jënd si lépp loo xam ne nit ki dañ koy jumtukaay si weer bi. Weer bi dafa métti, weer koor dafa métti, ñëpp dañuy soxla suukar, ñëpp dañuy soxla dund jumtukaay. Am na ñoom dañuy woor ba koor jot duñu am luñ ndogoo. Kon kay boo jëndee, man na képp ku ñëw si man di nga am pañe nag. Wante comme ni ma ko waxee, comme def naa yéen a ko waree noonu, damay chargé ay oto, dama ko chargé, dama wute ay oto bi chargé ko ba mu fees dellu dem joxe ko, beneen oto bi chargé ko ba mu fees dem joxe ko, bu jeexee ni doppaat chargé waat, parce que pañe dafa dem ba fees kër gi yëpp, ñu chargé waat dem chargé waat di joxe joxe ba mu jeex. Bu jeexee parce que instant te incha Allah bu dëkk bu nekk def naa ko Dakar, dama ko def Thiès, dama ko def Tivaouane, dama ko def côté Louga yi, fu foo xam ne néew doole yi nga dama koy def. Ak jox naa ko sama mag papa sax, sama mag yaay sama xam ne dëkk àll ba nag, 6 millions laa ko yónnee pour mu jënd ay pañe yu bëri yoo xam ne day koy joxe ñi nga xam ne doo nekk si àll ba boobu.
Alors mais sëriñ bi, ndax amul message boo xam ne war nga ko si jàllale? Xam nañu ni jël sa xaalis, rawatina ay millions, nga nekk ndaw, xëy na mënoon nga ko soxlaa feneen, mais terewul nga jël ko di ko def sa social. Lan moo la mobiliser aussi? Je pense que aussi jaadu na ñu mel ni yow jàngee ci yow tamit.
Lan moo ko waral? Man dama ñàkkoon. Man weer koor danoo jot, man du ma am, suñu yaay suñu papa doon am sa nuyu ndogo mburu tuuti nañu am lii, ma xam ne lii métti na, dama jaar si ñàkk. Kon bu ma Yàlla mayee rek damaa dénk pour may séddale, te man maa ko ñaanoon ci biir njëg ñax boo xam ne danoo send Di taw di ñu tawte ni néew doole, ma ñaan Yàlla na ma Yàlla may alal boo xam ne ba mu ko amee ma koy séddi doomu aadama yi. Mooy xam-xam encore boo xam ne képp ku ma si ñaanal mu barkeel. Mu may ma Yàlla nag bu jour ba bu mu ko ñaanee, ngelaw bu sedd ñëw na, ngelaw bu sedd guy ñëw nag, ngelaw ñëw ni ma xam garab yi di def nii, ma xam ne ñaan boobu nangu na ba tey. Loolu moo am, moo tax képp koo xam ne, parce que comme ni ma koy dañoo jaar si ñàkk, dun bu ñu añee duñu reer, bu nekkee duñu lii, ba xam ne loolu mu métti, koor jot doo am sa loon dogoo métti, bu la Yàlla dénkee loolu tey da nga ko war a jël ko séddale ko si néew doole yi nga xam ne am lu dara.
Macha Allah. Alors très bien, muy Cheikh Abdoulaye Faye di ndaw loo xam ne suñu borom may na ko teraanga, wante tamit may na ko ci li nga xamee ni ci la nekk di ci yëngu. Sëriñ bi am particularité boo xam ni xususiya boo xam ne Yàlla daf ko def ci yow. Sëriñ bi nag Yàlla tàggatal la, macha Allah, borom teraanga yi ñu wóolu la. Lan mooy sa secret ba nga xamee ni ñu ci gën a bëri daal borom milliards rek ngay jëflanteel, Cheikh bi, bàyyi fi sama genre gi?
Noonu pour yéen ñëpp, ki am ak ki amul, bu Yàlla naree jo, bu Yàlla boolee ñin ak ki nga xam ne amul, dama koy ñaanal mu Yàlla def mu yokk alalam. Am na.
Dégg naa ñaanal milliardaire nga gën a mën de. Dégg naa daal da ngaa ber sa loxo yow daal, ñaanal borom xaalis yi nga gën a mën daal, borom xaalis boo téye mu yokk.
Non, ñëpp am na ñoo xam ne sax duñu yor, ma ñaanal leen ni am. Am na ñoo xam ne dañu yor tuuti, ma ñaanal leen yokk. Parce que secret boobu laaj nga ma ko, secret bi comme noonu ko xam nga lu mel ni Barack Obama wala lu mel ni président américain bi, keneen ki nekkoon foofu bu Barack Obama demee, mooy Donald Trump, ak keneen ki ak ñeneen ñoo nga xam ne ñoo war a ay moo ak Bill Gates, ñu mel ni Bill Gates, ñu mel ni nga xam ne ngay seet ñi nga xam ne ñoo Yàlla da leen defal alal si àdduna bi, nga jël seen tur ak seen rawaan boo si li ngay def, nga nit ki woo la nga ne damaa soxla am alal, nga boole ko jaxase ko def li nga def, boole ko ay jinne yu baax, Yàlla may ko alal. Alal ñooñu, alal bi mu am, yow di nga am lu ko ëpp.
Kon Cheikh Abdoulaye Faye, nit mën nga jëflanteeg moom ci tàggatal ko ay jinne yu ko may alal.
Am alal wala si kaw ma jël ku am Yàlla, ku koo xam ne Yàlla da ko dafa nekk si àdduna ba pare am alal, mu ni mu Bill Gates wala mu ne mu tooma wala koo xam ne fii dafa nekk dafa yor alal bari, biddéewam am alal, mu yor alal mu nga xam ne alal la, nga jël turam, jël rawaanam, def ni nga def, nga jox ko jinne yi ak ni léegi si kattanu day mel ni moom wala mu raw leen sax. Noonu laa ko defal ay yu bari, am sa ay taalib yu bari yaa tey heure day jamono toll ni ay milliardaire la. Xam ba xam comprendre fu mu waxee.
Comprendre.
Parce que mu la waxee, Yàlla dina dégg ñëpp wante du déglu ñëpp. Wante boo bëggee nag Yàlla di la dégg, da ngay def li mu bëgg. Fekk ku sonn nga jox ko teraanga, fekk ku amul dara nga dimbali ko mu am, fekk ku jaaxle nga dimbali ko. Kooku bu la ñaan xolam sedd, kooku képp ku ñëw si yow boo ko ñaan la Yàlla da koy may.
Macha Allah.
Parce que Yàlla xol lay fayee. Yàlla soxlawul cër, soxlawul taar, soxlawul dara. Lu mu soxla xol bu rafet. Seydina Muhammad Rasulullah say jikko ak si xol bu rafet la ko Yàlla tàggee. Kon doomu aadama bu nekk foo nekk war nga góorgóorlu nga di def lu baax, surtout weer koor. Milliardaires yi ñëw fii Sénégal ba fees dell, waaye pour nga gis leen sax problème la. Pour ñu génn benn kees suukar sax pour ñu jox la ko problème la. Dañu jàpp ne bu ñu génnee jox la ko duñu am. Wala tey wala sax am na ñoo xam ne dañuy jëflante formation yi, ba formation yi dañ leen wax buy def lu baax. Man na gis nga li may def du formation, du alal bu bon, du alal.
Nit ñi naan kii añul alal ji alalu franc-maçon la.
Alal bu sell la moo war a ma si def lu baax. Alal bu formation doo si def lu baax. Alal formation mënoo si fa, parce que boo si defee lu baax baax mu yàqu, parce que lu bon rek nga mën a defee mooy gën a bari. Kon man alal bu lew rek, taalibe Seex la, alal bu lew rek laay defee. Nit ki ñëpp ku ñëpp ku ñëw si man bala ñaanal la, yaa xam muy kayit, yaa xam muy alal, yaa xam lu mu doon, si kàttanu Yàlla day sotti. Parce que lu ko waral, comme lu noo ko waxee, jël sama teraanga di ko dimbale néew doole yi, te benn kenn dimbali ma si, du partenaire, du keneen koo xam ne dina du leneen. Comme ni ma la ko waxee, képp ku ma ñaanal boo gisee ba ma fayee 500 millions, xamal ni congaan, xamal ni xaaj milliard, xaaj 500 millions yi si askan wi la jëm, beneen xaaj bi ma jëfandikoo ko yeneen yi. Noonu laay def. Képp ku ma ñaanal mu gis heure ba ma fayee si li nga ma fay si laay dimbale no néew doole yi.
Alors comme ni ma koy faral di waxee rek, benn mbokk mu ngi ma doon tooñ sànq naan ma maaman yi bari nañ fii, damay faj diw, damay faj diw, waaye maaman boo xam ne danaan ku bëgg nekk milliardaire wala milliardaire wala millionnaire ñëwal ci man, moom suñ borom may ko ci te mu liggéey ci loo xam ni tamit kenn du ko weddi. Cheikh Abdoulaye Faye la. Sëriñ bi, ban secret nga am ci wax dëgg Yàlla Nit ba mu nekk millionnaire, loolu tamit sa spécialité la. Sëriñ bi, bëgg naa daal nga wax ma li nga xamee ni Yàlla may na la ko ci, wax dëgg Yàlla.
Waaw, comme lu ma
Balaa may ñëw ci kayit yeeg feebar yeeg yooyu.
Comme lu ma la koy xam nga, secret boobu bari nañ ñoo xam ne ñu ngi sa àdduna bi doonoon def dara pour am dara. Gis nga seen Mansour nee ne xam nga daraja ji, xam nga bu la jarul dara, xaw ma lu ko am na nu mu ko waxee foofu, parce que lépp loo gis rek il faut mu jaral dara nga doog a am si dara boobu dara. Àdduna boo si nekk mën nga toog rek nga nii da ngay toog rek alal bi ñëw si yow. Il faut nga ñaan wala nga am looy def wala am nga lu ay, parce que Yàlla dafa am nu ñu koy ñaanee. Yàlla mun nga ko ñaanee si loxo, Yàlla mun nga ko ñaan si bind, Yàlla mun nga ko ñaan si sunguf, Yàlla mun nga ko si ñaan su nekk. Yàlla fu nekk fu nekk am na foo ko ñaanee mu wuy si la, mu wuy si la foofu. Am na ñoo xam si sunguf lañ ko ñaanee Yàlla, Yàlla mu wuy si leen. Am na ñoo xam si axuraan, am na ñoo xam si bind, am na si wird, am na ñoo xam si kurs, am na ñoo xam si xalwa, am na ñoo xam si jënde. Moo tax mu wax la man ki may defal mu am alal ku si bëgg si kàttun Yàlla te mu leer la te nga bañ a yàkkamti, bu ñuy jëflantee ma jël sa tur ak sa rawaan ma boole ko képp fi ëpp àdduna, nga ni diw moo fi ëpp àdduna sa alal, ma jël sa rawaan boobu boole ko rawaanam, jël turam boole ko turam si kàttun Yàlla nga raw ko sax, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Abdoulahi Faye la nekk fii si diwaanu Thiès. Ay numéro téléphone am ñu leen koy affiché jamono ji, ngeen koy bàyyi xel. Sëriñ bi, bu weesoo li nga xamee ni am nga ko ci taxawaay ci mbiru social tamit, suñu borom may la ci mbiru ñaan Yàlla, macha Allah. Suñu mbokk yi nekk bitim réew tamit ñu bari seede ko par rapport ak résultat yi nga xamee ni jot nañu ko dégg. Mbiru kayit tamit suñu borom may la ci nga mën ci dimbali nit ci lu gaaw. Loolu tamit bëgg naa vraiment mbokk yi xam ko.
Bëgg dem rek, wax dëgg Yàlla, am na koo xam ne nee na 30 ans am na ko États-Unis. Billaahi wallaahi, damaa woor de, ci koor laa jógee te xanaa duma woor ba pare di fen pour sama koor di yàqu. Mu ni ma de wax dëgg Yàlla, bi ni ma xamante ak yow laa am kayit. Ma ko mbir loolu de mbir Yàlla la. Mu sant ma, ñaana ma bay jooy. Mu ni ma incha Allah rabbi, xam naa ne encore alal bi moo siy tegu, parce que kooku dama ko doon ñaanal pour affaire alal. Ñaar yëpp laa ko doon ñaanal, mu am alal, mu am kayit. Kayit bi ñëw na, moom nee na kon am na yaakaar incha Allah alal bi dina tëj, alal bi dina ñëw incha Allah. Mu toog di ñaan di jooy. Ma ko am pour problème, lii mbir Yàlla la. Xam nga comme lu ko gis nga, Yàlla xol bu rafet lay fayee. Booy dimbali nit ku nekk, Yàlla dina la boole ay nit yoo xam ne képp ku ñëw sa yow sa aaju faju. Sa aaju boobu fajoo nag, aaju mu fajoo nag, mu jël si alalam. Yow te ne ay milliards du dara de congaan congaan. Yow bu ma la ñaanee nga nekk milliardaire, ma ñaan kii nekk milliardaire, ma am si ay junni junni doomu aadama yoo xam ne ñëpp ay milliardaire lan. Kon kat bu mu neexee ma yor kër gi ba mu fees dëpp ay milliards. Du dëgg? Kon milliard du jafewul ku ko Yàlla dënk. Ki mu jafe moo ko kii Yàlla namu si moom wax ki mu Yàlla namu si moom. Est-ce que xam nga ni si kattan 300 et quelques millions war naa ko jot si biir weer bi sax fii gën suba wala gannaaw suba am bu xam nga Sénégal preuve la am comme nii. Bu ñëwee sax mën naa la woo nga ñu filmer ko. Ah, man du ma fen, awma lu mu si fen, parce que awma lan comme gars yi mën nañ wax pañe wala joxe pañe wala nga maye fi oto wala nga ma joxe 10 millions, buzz la. Lan laay doyee buzz? Buzz boo xam ne am naa alal ba pare, lan la wuti buzz? Buzz après buzz bi lan la may rend apporté la ran ban rendement la ma amal? Buzz boo xam ne yow yaa ngi denc sa compte ay millions. Man instant bañ naa lool de. Instant am na ndeysaan benn directeur boo xam ne banque la moom, Mamadou Ndiaye, ndeysaan nit ku baax la. Nit may joo joxee alal dafa bëri. Bu may dem di verser mooy ñii muy liggéeyee si suuf, mu ni ma non, xaalis bi il faut une vérification foo ko jëlee ba xam nii na ma ko man ñaan laay def sa réew ma laa dëkk, jaay ma dorog, jaay ma yàmba, def ma lu araam, def ma lu bon, damaa ñaan nit ni ngay ñaan ni gis ni may si fay. Kon li may am lu leew la, ay kayit yu leen nañ laa yor. Mu nekk di wax la ma ko léegi am problème, est-ce que mën nga ma wool seen directeur? Muy problème, mu ne ma waaw, mën naa la woo seen directeur. Ma woo ko téléphone, mu ñëw. Bu mu ñëwee ma yéeg ci kaw, moo may waa mu nee na mën naa ñëw. Ma ñëw ci kaw, ma ko wax ko benn kilifa moo lay seet. Mu ni ma waaw. Moo yéeg ci kaw, ma yéeg ba ci kaw, mu yéeg ma ci kaw, mu toog, ma toog, ma expliqué ko. Mu ni ma man war naa jël ay xaalis ni may wax ay vérification du ko dugal fal, il faut mu am lii nangam nangam. Ma mu expliqué ma, moo ko foo lii moo ko man damay ñaan, liggéeyu ma dara lu dul ñaan. Doomu aadama yi ma si teral dama jox ay millions.
Di ma jox alal bu bari loo xam ne lu sell la, du dorog, du yàmba, du dara, du tarifka, du xaalis bu nu luxus, du xaalis bu lu mu sax, xaalis bu lu nga mu sax, du xaalis bu Balancé laa bëgg wax, bu balancé ak yooyu, xaalis bu lew la, bu sell la.
blanchir.
Man am problème, mu jox ma benn carte moom, heure boo ñëw doo rang, heure boo ñëw jubal. Est-ce que xam nga ni yenn saa yi damay soxla xaalis ay millions, billaahi wal azim, banque bi tëj de, barke Seydina Mohamed ak sama koor gi, banque bi tëj. Ma woo Mamadou Ndiaye, ma ko man di damaa soxla woon xaalis, ma banque bi dafa tëj. Day woote ni ubbi banque bi, ma jël li ma jël pare mu tëjaat. Xam nga loolu yombul. Mu ni ma: Ablaye, bokk nga ñi doxal banque bii tey, parce que ni nga si def si alal dafa bëri, dafa bëri ba bokk nga ñu koy doxal. Kon yow duñ la téye, loo soxla dañ la lii. Te yow maa soxla, sama kilifa nga, kilifa nga. Heure boo soxla xaalis bu ñu tëjoo sax, boo ma wooyee ni tijji ko. Billaahi wal azim, mooy Mamadou Ndiaye, maa ngi koy ñaan bu baax. Mooy banque BSS. Nit ku baax la te état da koo wóolu, teg ko fa, mu nekk mu fonk liggéeyam, mu ni liggéeyam.
Macha Allah.
Wallaahi, il faut ma jàlle si message bi si ma loolu, parce que mu ngi may jàppale si li may jumtukaaye ak li ma soxla, parce que comme ni ma la ko yenn saa yi damay soxla ay millions yoo xam ne dama koy jàppale doomu aadama yi, ma dem si moom, du ma taxaw, damay ñëw rek dugg jubal foofu, jël dugg sama oto, dem sama yoon. Te duma si sonn.
Alors très bien, Cheikh Abdoulaye Faye, mbokk yi nekk bitim réew tamit, wax dëgg Yàlla, li ñuy faral di jooy ñu ci bari si ñoom mooy jafe jot bi. Cheikh Abdoulaye Faye, jafe jot bi ñëpp di jooy tamit, yóbbante buñ ma jox la tamit, lu tax nga jafe jot sëriñ bi tamit?
Waaw, jafe jot bi maa ngi si jéglu baax. Képp ku ma woo jotoo ma, bàyyi ma SMS wala nga bàyyi ma vocal WhatsApp, benn numéro laa yor. Ba ma woowee jotoo ma, bàyyi ma SMS wala ma.
Boo koog sëriñ yor téeméeri téléphone de, benn numéro rek.
Benn rek laa yor, wax dëgg Yàlla. Xëy na gars yi ñu ngi wax wutal beneen téléphone, ndax am na ñoo xam ne dañ lay soxla ci TikTok beeg am na man, est-ce que am na jot TikTok? Am na ñoo xam ne dañ lay togg soxla.
Kon sëriñ bi bokkoo ci sëriñ yi dem TikTok ak yooyu.
Mun ma la wax du ma si bokk, wante ñu bëri ñu ngi ma ko demandé pour ma bokk, parce que nee ne dafa am ñoo xam ne dañ lay soxla ak yooyu, nga def direct di leen wax seen firi gént te wax ma waa est-ce que am na jot bis bu du ma la wax du ma ko def, waa bis mu amee jot laa koy def. Loolu nag xëy na boobu dina laaj beneen téléphone, wante du am mi numéro. Waxagul naa ko def nag pour ñi nga xam ne dama leen baaxee, ñi nga xam ne ay firi gént wala ay yooyu wala ay seet wala leneen, ma jàppale si. Wante comme ni ma la ko waxee, Yàlla dama teg fii pour ma, Yàlla dama in àdduna pour ma dox mission bi pour def lu baax, dimbali ñi nga xam ne doon na nekk si ay jafe-jafe.
Alors très bien, mu am taxawaay bu am solo, génnee lu mat 25 millions, génnee ko ci weeru koor gi ngir dimbalee ko néew di doole yi ak képp koo xam ne rek Yàlla boole na la ci ay pañe ndogu yu baree bari. Ñu ngi leen koy wan jamono ji ngeen koy gis à travers image yi ñu leen di wan. Moom Cheikh Abdoulaye Faye mu taxawoo ko. Sëriñ bi, leneen loo xam ne bëgg naa nga wax ci ak mbokk yi, bu weesoo tamit li nga xamee ni Yàlla may na la ci muy ñaan Yàlla, mbiru faj tamit dégg naa Yàlla dafa la ci tàggatal, waaye sëriñ bi, lu tax sawaroo ci loolu daal?
Waaw, xam nga du tax sawar ma si, xam nga dafa diis. Est-ce que xam nga ni am na koo xam ne nii bu mu feebar feebar bu métti, loxo rek laa ko teg, ñaan loxo rek mu wér, parce que comme lu ma xam-xam dafa yaatu. Am na ñoo xam ne dañuy feebar, ma jël teen sama téléphone ñu woo ko, fekk ma mënu dara, may jàng ay baat di ko wax, muy def ni, bu ko defee feebar bi day dox, nga moccaat foofu, feebar bi dox, fekk dama koy faj à distance ci téléphone, fekk du ma fa dem. Waaw, day wér.
Yow ñuy traité ak ay rendez-vous yu dul jeex bokkoo ci.
Non, man du ma def noonu, damay faj à distance téléphone, damay jox ay tettal. Te xam nga ni comme li ma la ko xam nga ni ñaan Yàlla mu nangu yombul, wala ba ko Yàlla mayee rek da ngay sant Yàlla, nga xam ni yombul, parce que li ñaan bu nangul, xale bu ndaw laa. Waaw, Yàlla def na xale bu ndaw laa, wax dëgg Yàlla, bu ma juddee yàggul, wante Yàlla teral na ma loo xam ne ni ak xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla jox na ma ko, maa ngi ko ci jàppale doomu aadama, maa ngi ci dimbali doomu aadama, ma si faj koo xam ne dafa ni ko fii, moo ko téléphone, mu jël téléphone bi teg fa, wala mu jël kaas teg ko si, ma koy wax yu may wax, mu naan mu wér.
Alors sëriñ bi, leneen loo xam ni temps bi laay bañ mu dab ma rek, suñu borom tamit dénk na la ko en dehors de li nga xam ne bëggoo sax ñuy wax vraiment lu jëm ci sa liggéey, ndax danga may faral di wax ni man doy na rek ku jëflanteeg man xam ma, wante leneen loo xam ne Yàlla may na la ci muy yëkkati turu nit, maanaam may nit bayra ak ci domaine bu mënti nekkee, ci lu tënku rek sëriñ bi, loolu tamit bëgg naa nga wax.
Am na ñoo xam ne yor naa bayra boo xam ne dama koy def nit ki, bu mu defee Ko defee rek mbir yuy sotti. Waaw, parce que sax bari na ay artistes yoo xam ni wax dëgg ñoo comme yooyu bayre boobu leen yor.
Dina yëkkati turu nit moom, macha Allah, gaaw nga ci.
Loolu am na, parce que comme loolu la xam nga tey mooy ku mu ba si ministre yeeg comme muntu doon, am na loo xam ne buñ la ko defaree rek sa tur day yëkkee ko, da ngay jukk, da ngay wax dëgg ñi mbooloo bi da lay topp, ñëpp da lay topp, dañ lay wusi.
Waaw. Alors yaa ngi koy wax léegi sëriñ bi, wante sëriñ bi leneen loo xam ne vraiment maa ngi lancé message aussi, je pense que ni taxawaay bi nga xamee ni am nga ko ci société bi, am na ñoo xam ne ay ministre lañ, maanaam ay borom ndombal tànk yoo xam ne amuñ taxawaay boobu. Ndax gisoo ni tamit jaadu na état bi xaw la jàppale, waxuma woo la jox la xaalis ndax soxla woo ko, waaye gën la valoriser quand même à travers sa liggéey ak taxawaay bi nga xam ne am nga ko?
Waaw, président Macky Sall daal, wax dëgg Yàlla, bu ma bu mu demee ba mu woo ma, ma recevoir ma, du ma ko ñaan xaalis. Xam ba xam comprendre loolu. Président Macky Sall bu ma woowoon mu recevoir ma, du ma ko ñaan xaalis.
Maanaam soxla woo mu woo la ngir nga ñaan ko xaalis wala mu jox la ko.
Moom mu jox ma xaalis ndax am naa ko pare. État mënu ma may lu ma amul. Macky Sall si boppam wa mënu maa may lu ma amul. Xam ba xam comprendre wala comprendre ko. Li ma mën a defal mooy sécurité, mu dooleel ma pour ma mën a jàppale askan bi, dimbali askan bi, defar réew mi.
Projet yi nga am ci social ak.
Waaw, projet yi ma am ci social mu taxaw, wante wax dëgg Yàlla président Macky Sall mun maa may lu ma amul. Fekke xaalis, alal am naa ko, fekke teraanga am naa ko. Li ma mën a kay mooy bu ma woowoon tey ma toog moom, dama koy wax na ma dimbali, li ma dooleel ma rek, wala mu gën ma sécurité ba ma gën a mën a def la lu baax.
Encadré la daal, accompagner la par rapport ak projet yi nga xamee ne am nga ko.
Projet yi nga xam ne am naa ko, wante fekk teraanga rek maa ngi si sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Alors mu bari ay projet yoo xam ne am nga ko, waaye lii gën a feeñ ci say mbir nga xam ni ñëpp xam nañ la ci muy mbiru social, muy loo xam ne tamit jaadu na président Macky Sall dooleel la, wante tamit wala ngir gën la encadré ci domaine bi nga xamee ni yaa ngi ci di ci yëngu. Sëriñ bi, du ma jeexal aussi taw xuma ak yow ci li nga xamee ni ñu baree bari tamit ci mbokku jigéen ñi dañ koy faral di wax, ñaan Yàlla moom sa mbir la, macha Allah, Yàlla may na la ci, wante ñaan bi nga xamee ni tamit suñ borom dégg naa doo ko defal ku ne, waaye boole ay nit daal, maanaam noot daal, suñ borom may na la ci, cheikh bi.
Waaw, am na yu fi nekk comme ni ma ko waxee, am na yu fi nekk, wante dama lay tontu si président Macky Sall ba pare. Xam nga président Macky Sall, comme ni ma la waxee, xam nga man ak ñoom ñëpp yow yam si réew mi, liy defar réew mi rek la ñuy moo ñu intéressé. Parce que tey bu ma gisee ku def social ba par Marème Faye Sall, lu tax ma bëgg ko social, Wally Seck lu tax ma bëgg ko social, wan du dara, parce que Wally Seck moom sax boppam nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, parce que boppam mu gaañoo ànd naa samay cuun yéegam moom ba sa ascenseur, ma toog moom nii jaal ko, mu ñaanal ma, kontaan si man. Kon président Macky Sall moom it lu tax ma bëgg ko du dara lu kii Marème Faye Sall la pour social yi muy def. Moo tax kon président Macky Sall, comme noonu ko waxee, moom na jàppale néew doole rek. Man bu ma woowu sax moom wala bu ma joxul li bi lii sax baax na, waaye li ma gën a intéressé moom na jàppale lii, parce que moom woo ma comme ni ma la ko waxee rek, dooleel ma dong laa si soxla, wante du pour mu yëkkati xaalis jox ma. Non, non, man bëgguma président Macky Sall yëkkati xaalis jox ma, parce que am naa ko pare, maa ngi si sant la bu baax. Ki buy jox da koy jox ñi nga xam ne yoruñu ko, waaye man yor naa ko pare. Kon lu mu la ko waxee rek, président Macky Sall daal na ma sécurité ba ma mën a di continuer di def lu baax, di defar réew mi. Affaire ndoob encore tontu nga, laaj nga ma si ndoob. Man am na yoo xam ne comme ni ma la koy wante ndoob bu bon bi bëgguma ko, duma ko liggéeyal. Ni nga gisee man du ma liggéey ni kii bu lu bon. Dafa am lu may defal pour ngeen boole yow ak sa jëkkër ngi nekk benn. Encore beneen bi encore mooy fekkee amoo jàmm sa biir kër, mun naa defal nga am jàmm sa kër. Fekkee sa borom kër dalaa woon gannaaw, mun naa la def loo xam ne dina la ñëwaat si yow. Fekkee wax dëgg Yàlla du fa téye loxoom ba du la jox, mun naa la dimbali ba keroog wax loo soxla si moom mu defal la ko. Kon comme lu ma la waxee, fekkee da nga nekk si sëy bu nakar, mun naa fexe ba mu neex. Wante man du ma liggéey kenn mu bon lu bon, du ma liggéey, musuma liggéey kenn mu dof wala mu liggéey kenn lu bon. Ku ma ko def loo sax du ma ko def. Man li ma xam daal mooy ñaan Yàlla, def lu baax. Lu baax daal moo ma intéressé. Wante loo xam ne la day yàq, wala loo xam ne day yàq diine gi, wala loo xam ne day loo xam ne day yàq sunu personnel, sunu dignité, wala loo xam ne day lii, duñ si dugg. Lépp lu ñu dugg daal na ànd na Yàlla, lu anto Yàlla soxla nu ko.
Sëriñ bi, fi may jeexalee nag, xam nga ni dafa am ñoo xam ne dañ fi nekk, ñu leen di faral di woowee ay sëriñ, ñenn ñi naan ay maaman, wante suñu borom xaw leen dégg teraanga, waaye li ngay sonn ci social tamit ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, ñoom fekku leen ci. Ñooñu tamit ban message ngay jëmale ci ñoom?
Est-ce que ñoom yor nañ ko?
Tamit da jar naa laaj.
Parce que tey xam nga tey benn sëriñ fekkee tey benn sëriñ du denc benn 10 millions wala 5 millions, mu dem génn ko, mu ni day jënd ay social joxe ko te mu jeexal de. Est-ce que moom yor nañ ko? Loolu mo problème bi.
Ñi ko yor nag du ñàkk tamit.
Waaw, ñi ko yor nag laa wax. Man ñi ko yoru moom awma lu ma lay wax, parce que yoroo munoo def. Ku yoru moom doo def. Waaye ñi ko yor dañ ko war a def. Xam nga toog di encaisser rek, loolu du àdduna de.
Ñaan Yàlla sax dafa ànd ak saraxe moom.
Ñaan Yàlla dafa ànd sarax, ànd na dimbal. Toog di encaisser rek te doo dimbali kenn, doo jàppale kenn, yow sa bopp rek ak sa njaboot, loolu baaxul. Àdduna boo si nekkee, ñi may dimbali, est-ce que xaw ma si kenn? Ñi may dimbali xaw ma si kenn.
Parce que image yi ñu ngi gis si buntu Auchan bi rek nga taxaw, maire yi rang nga leen di jox.
Xaw ma leen wax dëgg, xaw ma leen wax. Dama xam ne ay njaboot la, dama xam ni ñooñu da nga gis ay maire yoo xam ne dañuy yewwaan wala ñoo xam ne dañuy wuti. Am na koo xam ne daal si buntu Auchan bi laa ko fekk, mu jëkk di bugg dugg Auchan, ma jox ko pañe, mu ni ma: "Ah, man Auchan laa jëm, wante lii laa wut si woon te am naa pañe kay, dama delluwaat." Noonu la ñaan mu ne lii moom moo taxoon jug ji ndogu, moo ma taxoon jug, am naa ko kay, dama wàññiwaat. Loolu la wàññee ko. Ah, kon comme lu mu la ko waxee, nit ki li nga gën a bëgg moom ngay joxe. Kon def lu baax rek boo ko defee mooy ñi nga xam ne maara yi nga xam ne am nañ ko, nañ ko def. Wante xam nga toog rek di lekk sa xaalis rek te doo si def lu baax, amul njëriñ de, amul njëriñ. Parce que boo bëggee koo ñaanal mu sotti, koo ñaanal mu sotti, ku ñëw si yow du rus, du am gàcce sa diggante moom, di gën a rafet. Loo am de ko bokk jaam Yàlla. Seen Tuuba lu mu waxoon, man jamono toon ne murid laa roy, taalibe Seex laa de, taalibe Sëñ Babacar Sy la, mooy sama sëriñ. Waaye damay roy murid yi parce que si Tuuba li mu waxoon, kooku da ko ñu wax damaa bañ ñàkk. Lu mu ko wax, loo am dee ko joxe.
Ah, mooy li Yàlla wax ci Alquran rek: ku joxe ngir man ma fulal la li nga dese.
Fulal la ko. Moo tax boo xoolee murid yi dañuy joxe rek, ñam, lekk, lu gën a baax la ñuy joxe.
Ak ñoo mën ci joxe.
Waaw, moo tax ma dama leen roy suñ, surtout suñ kii, suñ Abdou Karim Mbacke, macha Allah, kooku moo wax dëgg Yàlla day joxe rek. Ba si Cheikh Béthio, boo gisoon ma bëgg ko, bëgg ay njabootam, ay njabootam sama xarit lan. Lu tax ma bëgg ko moom, joxe bi mu doon joxe, moo tax sax année da koy gën a am. Parce que bari na ana am na doomam boo xam ne sax muy Sëñ Saliou Mbacke ak waa Sëñ Saliou Thioune ak ñeneen ñi ñoo xam ne parce que ay njabootam, man ay njabootam Yàlla damaa boole ñoom. Am na am njabootam koo xam ne, am na koo xam ne sax ndeysaan France la nekk, am na fi benn restaurant bu mag. Man damaa bëgg te Yàlla rek tax, te doom Seex Béthio la. Kon li mel ni noonu boo amee ñoom, lu tax man ma gën a bëgg comme social yi muy def. Gis nga booy def social da ngay gën a am ma doo ñàkk. Moo tax képp ku la dàkk joxe ba si boo xoolee Aziz Ndiaye, Aziz ma ni dama ko bëgg ndax koo taal.
Ku baax, ku bëgg nit.
Waaw, taalibe seen ma Abdou Al Amim la. Kooku taalibe la, turu noonu la. Kooku ma dama ko bëgg parce que ni mu def Tiwaawoon te incha Allah rabbi man it maa ngi si yoon bi. Xëy na Kooku moo mag, wante moom def naa ko grand frère.
Ku référence la moom, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi si yoon bi te incha Allah dinañ defal Tiwaawoon ba mu gën a baax. Te fas naa yéene lépp loo xam ne Tiwaawoon bëgg nañ ko, man dinaa si taxaw ba def ko man it.
Macha Allah, alors am na solo.
Ko kay ndax kooku moom it roykaay la moom it. Wax dëgg Yàlla.
Cheikh Abdoulaye Faye, amoon nañu mbégte, ñu ngi la fekk ci weeru koor jamono jii. Wax dëgg Yàlla yombul woon ñu ñëw fekk si la fi nga xam ne mooy Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi doon am mbégte ci am ak yow jotaay.
Alhamdulilah, maa ngi tàggatoo nit ñi ñoom ñëpp, doom jullit yeeg kilifa aada, kilifa diine yi, di leen ñaanal koor jàmm. Koor bi nag na Yàlla def si xéewal yu bari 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 bari, wërsëg yu bari bari, jàmm, salaam yu bari. Képp ku feebar, boo jàkkaarloo sama vidéo sax, Yàlla nga wér. Képp ku ma déglu, Yàlla nga wér. Képp ku ma seetaan, Yàlla nga wér. Yàlla na Yàlla yokk sa xéewal, barkeel la, wéral la, wërsëg la ak àdduna bi yépp ak yéen ñi nga xam ne yéen ma fekk si. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen salaam wa salaam.